Meta Production présente. Laurent Ndiago, le fils de Diamaguène.
Cikiri ak Laurent Ndiago, Cikiri daw nañ génn saaku yi.
Jokkel, le fils de Keur Massar.
Jokkel kon daan na Doudou bu Faas.
Jokkel maaji maaji maa la wax loolu. Oh.
14 mai 2026 à l'Arène nationale, drapeau Mario Mbaye.
Mario dawul coow. Mario yegsil eh yegsil Mario.
Le choc des deux espoirs, prévu le jeudi 14 mai 2026 à l'Arène nationale. Un événement de Méta Production.
Jërëjëf mbokki internet yi, mbokki mbégte ak kontaante saa su ne ni leen koy faral di defee, di leen toppal actualité. Waaye ku ne yëg na ni incha Allah la 14 ci kàttanu Yàlla, booy bu ndaw bi nag mooy ñëw. Meta Production, promoteur événementiel, saa yi ñëwee ñu ni ko xale nga, waaye doxinu mag ngay dox tabarfakàlla. Waaye nag daf ci am combat boo xam ni day combat amateur, góor a njaga ñagas, góor a ñagas tabarfakàlla, moom mooy jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Car Rapide, muy combat jàmbaar. Meta na déedéet, du ma ci yam, ndax daf ko tuddee koo xamante ni jàmbaar la, ndaanaan la, garmi la, nekk responsable politique Pastef fii ci Jaxaay, nekk Abdou Lahad Diop, nekk nit koo xamante ni jeunesse bi dañ ko jox bopp. Li ko waral mooy nee naa ko jeune nga, waaye xale bu loxoom setee dana mën a bokk ak ay mag ndab. Ba tax na drapeau jàmbaar bi Meta Production ne ma Ndiaga Star du ma génn sama dëkk, du ma génn Jaxaay, dama koy dox doomu Jaxaay, muy Abdou Lahad mi nga xamante ni ndaw ñi jox nañ ko bopp. Mu nekk responsable politique boo xamante ni saa boo gisee Abdou Lahad gis nga Sonko. Li ko waral mooy cofeel gi nga xamante ni am na ko ci moom, di ànd ak moom ci liggéey bi nga xamante ni mooy dëgg ak jub ak jubbanti. Tey nag moom la ñuy sekkal waxtaan ci remise de drapeau bi, mais nag làmb ja bu leen ko kenn nettali. Mais directeur, maa lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Di nuyu mbokki internet yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Alors di nuyu Meta Production, di ko xam ne di nga am contentement ci journée bi nga xamante ni que daf ñu koo jagleel. Mu nekk deuxième édition boo xam ne mi ngi koy jagleel Abdou Lahad Diop, coordonnateur Pastef commune de Jaxaay. Yàlla dogal daaw mu defoon ko réussir, ñëwuñu woon, ñu yónnee woon fa ñi nga xam ne si ñoom la ñuy àndal. Waaye bi yoon dama bëgg mu ute ak bi passé. Bi yoon dama bëgg déplacé wu ànd ak waa Pastef yëpp, ñu ñëw def délégation jàppale ko, ndax ñun ay doomu Jaxaay lañ te moom it doomu Jaxaay la, te kim ñu tuddee làmb ji tamit dafa Yàlla dafa dogal mu nekk doomu Jaxaay. Kon Jaxaay moo aaye. Jaxaay su aaye nag jot na bépp patriote boo xam ne yaa ngi woote woo Ousmane Sonko te nekk fii ci commune bi, ñi ngi lay woo ci journée boobu noonu. Ci lépp nag, ci bépp moyen boo ci mën a jàppee nga jàpp ko ci, ndax jeune la, am na ay ambition, bëgg na li muy def, dooleel ko, jàppale ko bépp autorité bu fi nekk nag, ndax moom li muy def nii defu ko ngir politique, ndax su ma tuddee tey ëllëg mën a tuddee keneen, ëllëg mu tuddewaat keneen ak keneen. Kon li muy def Jaxaay moo tax mu koy def. Jaxaay lay jaay ci fépp ci àdduna, Jaxaay lay jaay ci Sénégal. Kon jot na Jaxaay waay delloo ko njukkal, jàppale ko ci combat bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, incha Allah rabbi.
Mais Abdou Lahad, da nga wax lu am solo, waaye tamit di la wax ni Meta du n'importe qui lay tuddee drapeau. Yow it da ngaa nekk ci gox bi, dëkk ci dox bi, ba pare dëkkoo gox bi, nekk jàmbaar, lépp lu ñuy def ci li nga xamante ni développement wu Jaxaay la, kenn du la ci jiitu. Moo tax mu tànn la ci bis bi, daat la ci dara jaareel lu ni mel.
Voilà, dañ ci am contentement rek, comme niñ la ko waxee. Xaj na yëg-yëg la bu mu am si ñun wala cofeel ba tax mu am drapeau tuddeñu ko, bi nekk ñaareelu yoon boo xam ne bi ñu koy tuddee deuxième édition bi. Kon nag loolu duñ def lu may di ko ci sant, di xamal ne drapeau bi nag nekkul drapeau Abdou Lahad, drapeau coordinateur Pastef la. Te bu dee drapeau coordinateur Pastef, képp kuy patriote rek bokk nga ci drapeau bu noonu. Kon dama koy jël delloowaat ko waa Pastef bu Jaxaay, xam ne drapeau bi ñoom seen drapeau la. Lépp luñ ci mën a jàpp rek nañ ñëw jàpp ko ci journée Meta Production bi.
Lan lañ ci mën a xaar ci yow? Ndax ku la xam-xam ni nit saa yu la tuddee bis doo ko cof, ndax gis nañ fooy dem mbooloo mi nga xamante ni moom mooy topp sa ginnaaw di ànd ak yow di la gunge ci yenn programme yu ni mel.
Waaw, comme li ñuy xaar ci un leader rek, ndax leader du ne mbir maa ngi ñun ñëpp kaay la ñu bokk ko. Leader day def action, bu ko defee, bu defee action nag ñi muy àndal xam ne def na action, ñu ñëw mën cee jàpp.
Jël ay engagement. Engagement yi ñu jël nag mooy fexe leen a jàppale ci ay car, muy mbër mi fi, muy Méta bi nga xamante ni que am nañu mi délégation bi mu àndal, ñoom ñëpp bëgg nañ leen si jàppale. Li nga xamante ne que nag bëgg nañ koo jàppalee Méta, du lu ñuy wax ci média yi, moom xam ne incha Allah rabbi dinañ ci def ba def ci luñ mënul. Waaw, loolu moom xam ne dinañ ko def incha Allah. Waaw, incha
Allah. Ne Lat Joor Jóob, Ngoone Latir Jóob, dogo fale Maawa Jóob, Kumba Samba yaa jaloor dogo mi ci mbargaan. Li ngay def nii ci mbaax nag, da nga ko doon say juróom-ñaari maam. Te Méta dafa ne ma njaga fi ñu jëm, kii dafa jara sargal, jara wane, ndax kuy def lu baax dañ ko war a fésal, nit ñi di ko bàyyi xel. Ba Ousmane Sonko mi nga xamante ni cofeel gi nga am ci moom, di ànd ak moom liggéey ak gouvernement bi, ñu xam yow sa nekkin gi nga xamante ni yaa ngi ko nekk biir Jaxaay. Mais boo amee message booy lancé jeunesse bi.
Message bi may lancé jeunesse bi mooy ñu egg ci bis bi ak jàmm te bu am benn violence, ndax dafa am ku ñuy àndal te dañoo bëgg réussite am. Te comme dañoo bëgg réussite am ëllëg, faaw ñu moytu violence. Yàlla dogal na bëriwut lu may dem ci làmb, amaana stade boobu noonu su ma fa demee, ginnaaw Yàlla Méta mii moo tax ma fay dem. Musuma dem ci ay làmb naa damay seetaan yi, mais cette fois-ci dinaa jël samay moyens, muy logistique, muy lu mën di doon, ma jàppale ko incha Allah rabbi. Journée boobu ñu dem fa ak délégation bi àndal yëpp, di lancer population Jaxaay yëpp ñu ñëw jàpp ci journée Méta Production boobu noonu. Merci beaucoup, waaw.
En tout cas am na solo, da ngay teg foofu sa baaraam, après ma ñëw ñu tàggatoo. Souleymane, da ngay barastiku sama cameraman, ñu ñëw ci Méta Tambala Sabbi bi. Ku ne xam na ni la 14 date historique ñëw na nag. Gars yi, na ngeen teel a ñëw sañse ba jekk, ndax bi yomb na tabaar fa kàlla. Méta, tey ñu ñëw ànd ak yow ci remise de drapeau, jëmm ju nu mel nga koy sargal ci bis bu toll nii.
Waaw, avant tout dama koy nuyu, di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom laa fekk, ndax Abdou Lahad suñu diggante maam moom du ma ne gulet la quoi, tàmbaliwul tey, ndax lii mooy deuxième édition, kon am na loo xamante ni amoon na fi, kon suñu njiglaay la quoi. Ndax daaw ba ñu koy tëgg, ba ñu koy tuddee drapeau, làmb ju ndaw la woon. Ren ñu ñëw taxawal combat bi nga xamante ne Sénégalais yëpp moom la ñuy xaar, muy Laurent Ndiago ak Jokkel. Kon moom suñu njiglaay la daal, ndax daaw première édition bi combat bu ndaw la woon, ren mu nekk lii. Déwén incha Allah dañuy ñaan troisième édition mu nekk loo xamante ne mooy ëpp liñ tëgg. Waaw, mu waaw, noonu la demee. Ki nga xamante ne muy Góor Ñagas, doomu Jaxaay la. Man à chaque fois la fu ma génn, drapeau Jaxaay laay yëkkati, moom laay porté, ndax Jaxaay laa dëkk. Ndax bu ñu nee Méta Production promoteur, dañ naan Jaxaay la dëkk. Comme tey man su may génn rek, yoon la ñoom autorités yi ñoom ñu dooleel ñu, ndax boo subventionné Méta, jeunesse bi nga subventionné, boo ko jàppalee, jeunesse bi nga jàppale. Waaw kay, ndax tey jii làmb ji, làmb ku nekk si gis boppam. Te aussi tamit tey ñoom ñu may tëggal, ñu nekk ay doomu dëkk bi, maa ngi jàpp si développement dëkk bi, ndax ku si nekk rek si côté bi ngay yëngu, boo si jàppee rek amaana dëkk bi dina développé. Méta promoteur la, ñoom autorités yi fi nekk ñu jàppale Méta si li muy def, mu jàppale ñi nga xamante ne ay mbër la ñu nekk si dëkk bi. Keneen ak keneen li muy def, autorités yi dooleel ko, loolu mooy développement dëkk. Te incha Allah ñun luñ mën si li nga xamante ne moom la ñuy yëngu, muy promoteur bi ñu nekk, dinañ ko def. Journée bu ñuy tëgg, nañ tëgg si ni doomu dëkk, muy doomu Jaxaay. Journée bu ñuy tëgg tamit, drapeau bu ñuy génnee, nañ xool autorités yi fi nekk, ñu boole leen si ñuy parrain. Comme wax na ko sànq si biir waxam, tey moom la, mais suba day nekk keneen. Ndax tey man defee wu ma ko ndax politique, mais damay def en tant que autorité bu nekk si dëkk bi. Ndax tey dëkk boo gis am na bunt, soo bëggee nag li ngay def nit ñi bàyyi ko xel, da ngay aw si bunt yi. Waaw kay, moo tax à chaque fois su may tëgg làmb rek, damay xool autorité bi nga xamante ni tey war jot na pour ma tuddee ko, ma tuddee ko. Ku si nekk tamit dina am bësam. Moom bii mooy deuxième édition bi. Bee passé Yàlla dafa def fekk ko fi woon, ñëwul, mais bii dama naan ko mu ñëw mu seetaan si, ndax làmb tey moom ñi mu fa yebaloon, amaana am na lu ñu ko wax si làmb. Waa kay, kon tey làmb affaire de noble la, amul violence. Ndax làmb affaire de noble la, da ngay sañ sa ba rafet, toog fi ngay toog seetaan làmb ji, day gaaw a jeex. Ndax boo xool léegi làmb 18h30 mu jeex. Waaw, di ko gën a tamit, di ko gën a ñaax si heure bi tamit, mu xam ne tamit làmb ji day teel a jeex. Na drapeau bi septième combat la. Kon waa kay, ñoom amaana ndékki nañ ko xaw a tardel, gars yi ndékki rek ñëw. Ndax tey làmb ji sooy xool 16 heures lay démarrer, 18h30 day jeex. Comme damay bañ mu yegg si fekk combat am jàll. Kon na teel a ñëw def délégation, def mobilisation. Waaw, ñu ñëw te xam ne làmb affaire de noble, amul violence, amul dara, lépp day am si jàmm. Di ko wax tamit bés bi mu jëm si nii du bés bu ndaw, ndax Sénégal yëpp ñoo ngi koy xaar. Laurent Ndiago Jokal ñoo bëgg grand combat bi. Tey promo bu si war yëpp def nañ ko si, promo bu war si moom tam ñun def nañ ko. Waaw, dem nañ télé, fu ñu dem ñoo ngi ko fay tudd, ñoo ngi ko fay jàllale. Ñu xam ne tamit Abdou Lahad moom Jaxaay la nekk, moom moo ji sa Pastef bu Jaxaay. Comme tey ñun loolu lañ ci am quoi. Li si des nag moom la, bu ñëwee Nga xam ne tamit Méta am na lu mu soxla si bés bi, mu ñëw jàpp si lu mu si mën a jàpp, mu jàpp si, ndax jàppale Méta benn ëllëg dina mën a def ñaar. Rendez-vous le 14 mai, incha Allah.
Lan la ngay tàggatoo, Abdou Lahad?
Waaw, di santaat encore une fois rek, di leen wax ni comme ni ko waxee, rendez-vous le 14, incha Allah rabbi, dinañ teel a préparé wu, teel a ñëw bu soobee Yàlla. Kon loolu laay tàggatoo, di wax encore une fois ñi ngi woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, merci.
Jërëjëf Abdou Lahad Diop, jërëjëf Méta Production. Mbokk yi, ñaar ñiy toog ay jeunes lañ, ki toog ci digg bi kazaalika naka noonu, waaye lépp ci jël seeg def seeg sotti si benn la. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan tamit, na ngeen bàyyi xel Méta, xale la, jàmbaar la, ngeen jàppale ko. Lépp lu muy yëngu lu jëm ci wàllu événement rek, ngeen ñëw di ko dooleel, day tax mu gën a am courage. Waaye tamit Abdou Lahad Diop nii, man maa ngi door a jàkkaarloog moom, waaye turam Méta yàgg na ko dugal ci samay nopp. Bis ni ki tey, lépp loo nekk ñi ngi ci pour jàppale la ci, ndax ñi nga xamante ne dañuy dox ci ay tappale, ñi leen di médiatiser, loolu moo fi jeex. Ñi nga xam dañoo nekk ci dëgg ak jub ak jubbanti, tàmmal xale yi bi xitmatin aw bi xubin aw xadiyaat, mooy liggéey, dañ leen di fésal, béral leen ba àdduna yëpp xam ko, te yow ci loolu nga nekk. Kon gars yi, rendez-vous le 14 arène nationale. Jërë ngeen jëf.